Sama gars yi, na ngeen def? Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, dalee nag jàmm ci beneen vidéo. Barkaati démb vidéo bi lañ leen waxoon ni nañ ci ñëw fan yi, incha Allah. Tey ci lañ bëgg a njëkk, mais avant ça ñu ngi lay ñaan su fekkee abonné ko ci chaîne bi, bés bouton de la cloche bi pour jot suñu yëpp vidéo. Tey benn vidéo bu am solo boo xam ni luñ découvrir la ci Insta, ci Telegram. Maanaam su fekkee da nga bëgg jël sa lien YouTube, nga envoyé benn waaye benn texte boobu noonu sa lien YouTube nekk ci suuf, ci biir lay nekk, comme genre HTML ci lay nekk. Waaye nga xam ni da ngay cliquer mbind yi la waa ji envoyé, wala waa ji mbind mi nga ko envoyé moom lay cliquer ba pare soor a mën a gis lien bi. Xoolal comme exemple nii. Voilà, léegi soo bindee texte bi nii, nga invité ko, nga ne ko: "Je vous invite à vous abonner sur ma chaîne YouTube." Bu ko defee nga teg sa loxo ci kaw, nga sélectionné texte bi yëpp. Boo sélectionné texte bi, nga ñëw ci trois points yi, bu cliquer mu génne la créer un lien, nga cliquer ci kawam, créer un lien. Bu ko defee nga effacer lii, fekk sa lien YouTube bi fekk coupé nga, copier nga ko ba pare, nga ñëw coller ko fii, wala boo lien chaîne bu mën a doon rek, wala chaîne vidéo bu mën a doon rek, nga coller ko fi. Boo coller fii, nga ñëw ci OK. Bu bësee OK, léegi soo bësee nag, bala nga envoyé da ngay xool. Su fekkee mbind mi yëpp vert na, nga xam ni baax na. Su fekkee mbind mi yëpp vert na, nga xam ni soo ko envoyé tam, su cliquer du nekk lien. Léegi fi ñu toll nii baax na, ma def envoi. Su ma defee envoi, nii lay def nii. Léegi gis nga kii nii, kii jot na ko normal. Gis nga bu yaa ngi seen mi ngi nii, bu gis nga ko moom ni ma ko jote nii, ni ma ko jote nii, comme genre lien la jot. Gis nga ko nii, comme genre lien la ko jote quoi. Mi ngi nii, mooy bi comme genre lien la, mais su cliquer ci kawam, lii la koy génne lii. Gis nga ko, ouvrir le lien, lii la koy génneel. Léegi su ko génnee tableau bi nag, moom da koy doy rek mu dikk ci tableau bi, mu ñëw ci fi ñu bind ouvrir. Bu su bind, su cliquer fi ñu bind ouvrir, xoolal baax li muy def. Boo cliquer mo lii la koy génneel, lii da koy diriger directement ci chaîne bi. Léegi bu ko defee mu abonné. Gis nga, donc muy affaire bu am solo quoi, affaire bu ama am solo la, bu ama am solo la. Voilà, kon yaakaar naa loolu moo nekkoon vidéo bi. Bo su fekkee comprendre nga muy noonu, bu dee comprendre loolu mën nga wax ci commentaire yi, ñu reprendre defaat beneen bu gën a leer, mais foog nañ leer na quoi, incha Allah. Ñu leen jaajëfal bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.